Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barki borom Tuuba. An Adi ibni Umarata radiyallahu anhu qaal: samixtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama yaqulu: man istacmalnaahu minkum ala amal fa katamana mixyatan fama fawqahu kaana gululan ya'ti bihi yawma alqiyaama. Fa qaama ilayhi rajulun aswadun min al anshaar ka anni ansuru ilayhi fa qaal: ya rasulallah, iqbal anni amalaka. Qaal: wa ma lak? Qaal: samixtuka taqul kaza wa kaza. Qaal: wa ana aqulu al-aan man istaxmalnaahu ala amalin falyaji bi qalilihi wa kasirihi fama uutiya minhu axasa wa ma nuxiya anhu. Intaha. Rawaahu Muslim. Adi ibni Umarata, yàlla na Yàlla dolli ci moom ngërëm, nee na déggee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi wax ne: man istaamalnaahu minkum, koo xam ne fal nañ ko ci yéen, maanaam koo xam ne jox nañ ko poste ab liggéey, ala amalin ci ab liggéey, fa katamana te mu nëbb mexyatan lu toll ni puso, fama ak loo xam ne faxu nekk na ca kawam, féete na ko kaw, kaana nekk na loolee nga xam ne nëbb na ko ca xululan di am sàcc ci loo xam ne dañ ko jël ci ak màng, yati dana dikkee bi ci moom yowmal xiyaamati bis penc. Fa qaama te jug ilayhi ci moom rajulun ab waay aswaadun boo xam ne ñuul la, minal ansaari bokk ci waa ansaar, ka anni mu ne naka man unsuru aji net ma wax dafa wax ne dafa mel ne maa ngi koy gis waa ji nga xam ne moo jug bokk ci waa ansaar jëm ci yonent bi. Fa xaal te wax moom waa ji nag: yaa rasulallah, iqbal, nangul anni ci man amalaka sa liggéey. Mu ne ko li nga ma dénkoon daal yow yonent bi jël ko. Qaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wa maalaka, lan moo la ñeel, ana lan moo la ñeel? Qaal, waa ji ne ko: samextuka, dégg naa la, taqul nga wax ne kaza nangam wa kaza. Ah, dégg naa la ngay wax nangam ak nangam, kaza wa kaza, dégg naa la ngay wax nangam ak nangam. Mu ne ko dégg naa la ngay wax nangam ak nangam yonent bi. Qaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wa ana taman aquluhu, maa ngi koy waxaat al aan léegi rek. Yonent bi daal di waxaat ne: man istaamalnaahu, koo xam ne fal nañ ko ala amalin ci ab liggéey, fal ya ji mu dikkee bi xalilihi ci néewam wa kasiir ak bëreem, fama loo xam ne utiye dikkee na bi minhu ci moom, wala utiye joxeef na ko minhu ci moom, axasa mu jël, wama loo xam ne nag noxiya tereef na anhu walif ko, intaha mu bàyyi ko terewu ca loolee. Yonente bi ni ko koo xam ne far na fa, maanaam fal nañ la ci ab liggéey, ca lan la ca fal lépp nanga ko indi, moo xam lu néew la wala lu bari, loo xam ne jox nañ la ko ca nga téye ko, luñ la ca joxul itam nga bàyyi ko delloo ko ña ko moom, waaye bul ca tee dara lu mu néew néew loo xam ne joxuñu la ko ca, bul ca nëbb dara it loo xam ne kenn joxu la ko ca. Day mel ni kon jëmm joo xam ne fal nañ ko, mbooloo mi wóolu ko ba jox ko ndomb ak tànk wala lu mu mën a doon, bu ca tee dara yow mi ngi ko jox, lu ca mën a xew na nga ko indi ci mbooloo mi, delloo leen ko, leeral leen ko, ndax loo ca nëbb nag lu mu néew néew tee ko, maanaam day mel ne bàkkaaru ku sàcc ci màng, ku sàcc ci màng, ndax wor la gu mag, tayit bàkkaar lay doon boo xam ne bu rëy la, te loolu musiba la. Lu ci mën di xew daal na nga ko indiwaat, bañ caa tee dara, bañ caa luubal dara, luñ la ca jox nga jël, luñ la ca joxul nga bàyyi. Loola mooy tax doo tàbbi ci ak wor, mooy tax it maanaam kóolute nga xam ne maanaam mbooloo mi am nañ ko ci yow ba dénk la, nga matale ko. Loolu mbokk yi day xadis boo xam ne day jàjjewaat di soññewaat, rawatina suñ jamono ji tolluwaay fi ñu toll, nga xam ne rawatina sax ci suñu njiit yi, léeg-léeg da ngay gis koo xam ne ndeysaan dañ ko yorul woon sax daanaka lu bari, waaye ñu fal ko rek ab diir bu gàtt mu yor ay milliards, tabax yi kër, yor nangam ak nangam yu dul jeex, te loolu yëpp Ñu ëpp ci ñoom ñu ngi ko jëlee ci alali askan wi nga xam ne askan wee leen ko dénk. Mbokk yi, loola des koy tudde ak sàcc. Day mel ni da nga sàcc ci alali màng, mooy alal joo xam ne des ko bokk, mbooloo ko bokk, nga sàcc ca. Te loola lu rëy la, lu yéeme la fa suñu borom bi subhanahu wa taala. Maa ngi ko doon wax démb beneen xadis, yonent bi alayhi salaatu salaam di wax ne képp koo xam ne sàcc, maanaam dénk nañ la dara wala yu mel noona, nga am loo ca randal wala loo xam ne manqué na ca, ah yow de sawara day daal di dagan ci yow, aljana day daal di xaraam ci yow. Kon mbokk yi, loolu lu yéeme la. Mi ngi ko doon nettali ci benn baay boo xam ne das ko dénkoon lenn ci alal yonente bi alayhi salaatu salaam. Bi mu faatoo, yonente bi ni ma nga sawara. Saxaaba yi ñenn ci ñoom ne léegi nañ dem leerlu ji ba xam lan mooy li nga xamante ne si ni moo ko war a sabab, moo war a nekk sabab bi. Waaw, sabab bi lan la war a doon. Biñ demee xool ci ay bagaasam, fekk fa benn manto boo xam ne daf ko jëloon ci alal yi ñu ko dénkoon. Mu mel ni kon manto boobee mu jëloon te amu ci woon ndigal, ndax booba séddoogu noonu alal yi, loolee mooy li nga xam ne moo sabab sax ak tàbbeem sawara. Mu mel ni kon xadis booba da daal di doonewaat ak xuppe, waaye bii it day doon loo xam ne day gën a leeral wax yi démb ja. Mooy képp koo xam ne dañ laa dénk, moo xam ab liggéey lañ la dénk, nit dénk la liggéey wala mbooloo dajaloo dénk la liggéey, wa ilaa am réew wala koñ wala quartier dajaloo dénk la benn mbir, moo xam poste la wala luñ lay teeloo la wala yu mel noona, loolee kat bu ca manquil dara, moo xam lu néew la wala lu bari la. Loolu la yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax. Mu ne lu mu néew néew daal, donte ne dafa tuuti lool wala mu fawxa nekk loo xam ne lu bari la, na doon loo xam ne na nga ko def sa kemtalaayal kàttan ci la nga man ci ak jubal. Soo noppet ñi la dénkoon buñ ko soxlaa nga delloo leen ci leeral leen tamit la nga xamante ne moom lañ la dénkoon ba mu leer ci ñoom. Kon dafa mel ne suñu njiit yi itam war nañoo amaat am njànget bu baax, delluwaat ci njàngalem yonente bi alayhi salaam ci képp koo xam ne jox nañ la ndomb ak tànk, nga xam ne ndomb ak tànk googee ñu la jox, joxuñu la ko ngir yaa fi gën wala yaa ëpp xel wala yaa déedéet, waaye suñu borom moo la ko jox. Jox googee mu la ko jox nag, na nga fexe ba liggéeyal ko ci jaamam yi, bañ koo sànq ci sa bopp wala say mbokk, bàyyi ñi nga xam ne ñoo ko bokk. Kon loolu lu am solo la. Waaye ba tey tamit bokk na ci ñu jox la ab liggéey, nit wóolu la ba jox la liggéeyam ngir nga liggéeyal ko. Liggéeyam boobee mu la jox, moo xam place la la jox, ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne dañ koy jël place yëkkati ay millions wala lu mu néew néew rek jox la place ni la liggéeyal, am confiance ci yow jox la place. Waaye am na ñoo xam ne ñu bari ci jamono ji dañuy yàkkamti au lieu ñu liggéeyal waa ji niñ ko war a liggéeyale, waaye dañuy liggéeyal waa ji ba noppi di dagg di def ci seen poos, di dagg di am lu ñuy lu olof yi wax aw bakkar feggu, di xëcc mbir ci seen côté. Loolu nag bu amee, bu borom alal ji ñëwee, ñu ci baree bari duñ sax yeggaleeg waa ji, dañu ne ci palaasam fekk ñi ngi koy gor ca suuf. Lan leen dénkoon lépp ña ngay am nuñ koy sàkkee pexe. Buñ demee ba ca kanam dañuy daal di def sax la ca topp muy wor, daal di dem ak seen bopp, te loolee du loo xam ne lu rafet la. Kon nit ki buñ la dénkee dara, rafetalal lañ la dénk te nga sàmm ko sa kemtalaayul kartan. Te it boo koy delloo ka la ko dénkoon wala ña la ko dénkoon, na nga fexe ba leeral leen te fexe ba bu ca luubal dara, ndax loo ca liibal lu mu néew néew, ëllëg yawmal xiyaamatul akbar ak sàcc lañ la koy àttee. Te sàcc nag bu la suñ borom bi subhaanahu wa taala jéggalul ak ki nga xam ne moom nga ko seqaloon, ah mën naa metti. Kon lépp solo daal mooy jub, jub, waaw, jub gi moo am solo ci lépp lu mu mën a doon rek. Buñ demee ci baatu jub daal, xuddan mooy lépp, waaw, mooy lépp. Ku ko def daal da nga am tawfiix fii, da nga am tawfiix fan jëm. Mbokk, yàlla nañu Yàlla defal ak dégg, waaye yàlla nañu borom bi defal itam ak topp. In uridu ila islaha ma stataxtum wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.